Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal Talla Sylla. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ablaye, di nuyu waa TFM yëpp ak groupe bi yëpp, waaye di jaarale ci yow ak télé bi nuyoo boo xam ne Sénégalais yëpp a ko moom.
Alors yow, présenté la, defe naa yàq wax la. Talla Sylla, président Alliance Jëf Jël, jamono ji ngay directeur de campagne candidat Aly Ngouille Ndiaye. Alors laaj bu njëkk bi mooy tolluwaayu réew mi ak sa gis-gis ci situation bi nga xam ni moo tëb tukkee ci élection yi ñu reporté, noo ko jàngatee?
Waaw, dinaa ci sawar wax. Ndax ñëpp xam nañ ni liggéey naa ak président Macky Sall. Ñëpp xam nañ ni aussi ci wàllu nit ak nit, xaritoo dox na sama diggante ak moom. Kon tey su may wax, kenn du ne noonam mooy wax. Mais nekkul ci dëgg. Et loolu dafa am solo mu doon li ñuy njëkk a leeral. Ndax ci réew la ñu nekk boo xam ne charte bi dafa wax ne sañ-sañ bi askan wi moo ko moom, te moo koy dénkaane wala mu doxalal ko boppam ci référendum bi ñuy wax oui ou non. Waaye dañu caa teg ne amul benn pàcc ci réew mi, donte Assemblée nationale la tudd, wala benn doomu aadama ci réew mi, donte président de la République la tudd, bu mën a aaki moo sañ-sañ boobu. Kon su fekkee ne loolu dafa am, te askan wi bu tànnee nit, li mu koy dénk, loolu mandat la tudd. Mandat bi du rek diir bi mu koy yor, maanaam du rek 5 ans bi, du rek durée. Mandat yónneen la, yen la. Mandatum mandare. Askan wi sañ na am sañ-sañu nag jël président de la République yónni ko ne ko ci diir bi, am sañ-sañu jël ay ndawam yónni leen Assemblée nationale ci diir bi, am sañ-sañu jël président conseil départemental, maire, yónni leen ci ab diir. Loolu kenn ku dul askan wi mënoo ko, ndax le mandat est exclusivement décerné par le suffrage du peuple. Kon su fekkee ne Sénégal dafa am yoon boo xam ne daf fi nekk, muy constitution boo xam ne am na yu mu juróon jamono bi fi Senghor nekkee, ndax ñëpp gis nañu article 35, président Abdou Diouf ci la ñëwee te kenn falu ko ca jamono booba. Maanaam kon laal constitution miin nañ ko ci réew mi ba mu jur loo xamante ni nit ñi ànduñu ci fu lu ñuy foqatee ci sañ-sañu ay réew mi. Muy benn. Beneen bi, ñu dem ba 2000, alternance bu njëkk bi am, président Abdoulaye Wade toog. 22 janvier 2001, constitution bi nga xamante ni moom la teg, ba mu ko tegee, ñun ñi àndoon ak Amath Dansokho ak beneen parti bu ñuy wax ñàkk jariñu, ñun ñoo ne woon baaxul, nit ñi voté ko. Ñu dem ab diir teg ci ay moins d'un an, ñu nekk Assemblée nationale, ñu mu am yu fa xew loo xam ne majorité mécanique bi dafa fës ne constitution boobu dindiwu ko, ba mu am yu mu jur ca laa bàyyee woon. Loolu beneen débat la. Ñu dem ba ñu yegg 2006, président Abdoulaye Wade ak le premier ministre de l'époque Macky Sall, équipe ba fi newoon, voté prorogation du mandat des députés pour wax ne kon yokku du lu bees. Maanaam booba yokkal sa bopp la, député yi daje yokkal seen bopp. Mais di nga remarquer ni la même classe politique bi daje woon, nga xam ne ñoo bokk famille politique bi daje woon en 2006 yokkal seen bopp, ñoo dajewaat bii pa yokkal président de la République mandat. Mais ci diggante bi dafa am lu fi xew.
Lu xew?
Ndax bi alternance amee encore en 2012, dañu dem ab diir tuuti, 2016, président Macky Sall woote référendum.
Pour benn constitution, waaw, ñu wote.
Bëggoon propos laajoon sax conseil constitutionnel mu ndax mën na wàññi mandat. Ñu ne ko sañoo ko laal. Mu jël proposition yi mu def. Dafa amoon suñu constitution lu ñuy wax clause d'éternité yoo xam ne kenn mënatu koo laal ba abadan, muy d'abord la forme républicaine de l'État. Mooy Sénégal Dañuy ku fi jiite dañ laa fal. Juddu du fi joxe nguur, doole du fi joxe nguur. Boobu moo fi newoon, mu yokk ci ñaar. Benn bi mooy mandat, durée mandat bi ñuy fal président, kenn mënatu ko laal, maanaam kenn mënatu ko réviser. Waaye yokk ci tamit nombre mandat yi tamit kenn mënatu ko laal. Kon suñu toogee ñëw bay jubluwaat ci élection, moom ci boppam le 3 juillet mu def discours boo xam ne man bokk naa ci ñi saluer discours boobu. Ñu dem diir bu gàtt, ñu bëgg ñu wax ne tey am na lu xew ci réew mi lu war a expliquer que Assemblée nationale di daje pour mën a def dérogation pour yokku mandat bi, donte ay weer la. Mais tey buñ ko defee benn yoon, lan mooy tey keneen def ko beneen yoon?
Talla, foofu juste pour t'interpeller, député yi nee nañ ñoom c'est une loi bel et bien constitutionnelle ci li ñu expliqué. Moom la ñu voté.
Waaw, xam nga ñoom, xam nga tey jii Ñoom la ñuy wax, xam nga ñoom la ñuy wax, ñoom ña ko def.
loi bi, loi constitutionnelle.
Forcément loolu la ñuy wax, parce que ñoom ñoo ko def. Mais Sénégal dafa am yoon yu fi ne. Même bu constitution bi amee ay faiblesse, mooy constitution bi te am na yu mu téye. Benn bi mooy Conseil constitutionnel bu jëlee dogal, maanaam keneen mënu koo dindi. Te jour bi nga xamante ni ñenn ñi ñuy tuddee ay spoliés ci parrainage dañoo demoon rencontrer ji président de la République, tontu ba mu leen tontu mooy dogalu Conseil constitutionnel nekkul susceptible d'aucun recours.
Waaw, amul recours.
Kon dogalu Conseil constitutionnel dafa tegu ci kaw autorité publique yi, tegu ci kaw administration yëpp, tegu ci kaw juridiction yëpp. Te autorité publique yooyu ci la président bokk, mais assemblée aussi ci la bokk. Kon loola nga xam ne mooy dogal bu Conseil constitutionnel jël ci 20 janvier dafa imposé wu ci kaw ñëpp ba ñëpp jóg ngir waajal. Ñun ñi suñu coalition ànd ak président Aly Ngouille Ndiaye, mais ñi ngi woon ci waajal comme ñeneen certainement. Le 3 boobu ci suba gi dem nañu RTS def enregistrement ba noppi. Ça veut dire que ñi ngi woon ci yoon wi. Nit ñi nga xamante ni investir nañ lu nekk ci wàllu parrainage, investir lu nekk ci wàllu mobilisation, ci moyen ak ci lépp, dem ba nga xamante ni desul lu dul tàmbali campagne boobu, askan wi di ko xaar. Réew mi nekkul ci guerre, kenn nekku fi woon ci rayante, lu mel noonu amu fi. La vérité der mooy man mi bokk naa ci ñi nga xam ne dañu doon conseiller président de la République. Mais xam nga tëbuma rek di def loolu. Ndax soo fàttalikoo seen télévision bi, le 5 mars 2012, def naa conférence de presse, ngeen teg ko. Booba entre les deux tours de la présidentielle bi, assise nationale ne nañ soutenir sans réserve le candidat Macky Sall. Dama jël kaddu ne Macky Sall sama xarit la, su ma doon tànn digganteem ak Abdoulaye Wade, Macky Sall lay tànn. Mais su ma dee tànn diggante Macky Sall ak askan wi, askan wi lay tànn. Ma ni il nous faut élaborer ay stratégies appropriées pour juguler toute tentative de trahison, comme il en fut de nos rêves au soir de la victoire commune de mars 2000. Keroog kenn déglu ma, xam nga ñëpp riir, parce que bokk ci nguur gu bees dafa jot. Le lendemain mu def ma appel, mu wooyee ma ci bi muy ubbi campagne deuxième tour am ca Guédiawaye, mu ne Talla Sylla sama rakk la, sama xarit la, ku xereñ lañ ne ñu àndu liggéey, te demuma parce que du ma def lu ma gëmul. Bi ñu jógee dem ba war a dem deuxième mandat bi, fekk boobu j'étais maire de la ville de Thiès. Mu am un contexte particulier. Jour bi may décider parmi les candidats yi fi newoon de le soutenir, damaa commencé par wax ni président de la République ci boppam xam na ni am naa ak moom des divergences profondes sur des questions essentielles, mais divergence yooyu duñ dara comparé ak yi ma amoon ak ñi topp ñu bëgg a xëccoo ak moom. Mais tey suñu demee ba nga xam ne yaa ngi koy jàppale, di ko soutenir, di ko jox sa xalaat, mu koy jariñoo, nga respecter aussi règles yi nga xam ne kenn mësuma dégg, du ci rajo, du ci télé, du ci site internet, du ci benn journal, ma génne lenn loo xam ne dëppoo na ak liggéey bañ doon def. Ba mu ne bana mu war a nekk nag dans un contexte boo xam ne yaa ngi assister à une sorte de farbaïsation du régime.
Luy loolu?
Mooy waaw, maanaam ñu ay catégorie comme ñoom Farba noonu la ñuy déglu, nga sentir ne yow njariñ bi nga amoon dégg amatuloo ko ndax dégluwuñ la. Man buñ ma dégluwul, je préfère renoncer à un salaire de ministre, renoncer à Toutes les conditions yi nga xamante ni tegal nañ ko ab ministre pour non non, dama la bëgg a wax ni.
Mais bi ngay renoncer tamit, Talla jeexoon Moment bi ngay
Non, dama ni tant que maa ngi, dama la ni tant que maa ngi am jàpp ne am naa njariñ, dama koy assumer. Ni ma mën a taxawee ne bokkuma, noonu laa mën a taxawee ne bokk naa, tant que maa ngi jàpp ne am na njariñ. J'étais à l'Assemblée nationale vice-président en 2001. J'ai démissionné bi ma jàppee ne amatuma fa njariñ, ndax am nga droit nekk tailleur waaye amoo droit ñaw, amatoo looy def ci atelier bi. Bi nga xamante ne maa ngi génn aussi, dama ko rafetal. Kenn dégguma ma wax lenn lu jaaduwul ba ma déggoo ci ak moom. Ne ko nag dama bëgg a yeeweeku parce que am na neneen nu ma gisee te noonu laa bëgg a doxe. Mu nangul ma loolu, remercier ma ci collaboration bi ak rafetaayu collaboration bi ak sincérité bi am ci engagement bi. Xam ne maa ngi jëm ci beneen yoon, mu nangul ma, jël acte ci li ma demandé, parce que maa demandé à partir. Dama bëgg a wax ni tey je suis à l'aise pour dire que ça ne va pas, du nii la war a demee. Il aurait pu am, te noonu rek lañ ko mën a yéene, sortie boo xam ne maanaam boo déggee discours 3 juillet, loolu la doon xeeñ, sortie bu rafet. Te tey jii j'estime qu'il n'est pas encore trop tard pour dellu si waat ginnaaw. Ngir lan? Ngir bu fekkee ne dañoo jàngat ay sondage, gis ne candidat bi ñu tànn ñoom narul gagné, comme d'ailleurs le président Aly Ngouille l'a rappelé plusieurs fois, su ñu gis ne mënul gagné, ah, ñu bëgg fa jaaree leneen lépp, dañ ko laytaayee rek, dañ ko yoonale mbir mi, dañ ko layale. Mais du looloo xew.
Mais dañ ko laytaayee, mais quand même bu ñu nee dañ ko laytaayee te loo leen xalaat ci li indi problème bi yëpp, ndax ce sont des juges constitutionnels qui sont accusés par Karim Meïssa Wade et le Parti démocratique sénégalais ni guerre dafa am ci mbir mi, ñu génne ñu waroon bokk, dugal ñu warul woon bokk. Loolu tamit.
Non, dama ni la loolu dañ ko laytaay.
Bokk na ci, waaw.
Dama ni loolu dañ ko laytaay.
Kon yow gëmoo ko?
Non, gëmuma loolu man. Dama gëm ne.
Ñoom dem nañ ci ba commission parlementaire
May ma rek ma wax la may ma rek ñoom ba ñuy def seen commission. Xam nga, man je connais l'Assemblée. Te ña fa nekk aussi xam naa leen. 2001, j'avais proposé une commission d'enquête parlementaire.
Ci lan noonu?
Man mii Sur l'état des finances publiques au moment de la passation de pouvoir entre Abdou Diouf et Abdoulaye Wade et sur les recettes de la privatisation de la Sénélec. Cette commission d'enquête, comme dama ko jéebaane ba pare doo ko proposé, kenn mënu woon bañ, parce que ku bañoon ci jamono boobu ñu ne yow la. Ñu nangu ko, jox ko 6 mois, commission musul réunion. Waaye te ñi nga xam ne tey ñoo proposé commission d'enquête, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo fa nekkoon, nekk fa majorité. Commission bi réunion wul benn yoon. Bi mu demee ba def 3 weer, ma bind président Assemblée nationale de l'époque.
Fàttaliku ko.
Ba pare fësal ko, ñu demaat yeneen 3 weer, commission bi mësul daje. Donc muy loolu muy benn. Parce que justement, comme on le dit, saa yoo bëggee enterrer benn bi, da ngay créer commission. Beneen bi ci topp mooy su fekkee ne dañoo def ñoom loolu, bind ci seen rapport, tudd premier ministre qui se trouve être le candidat de Benno. Mais kon décision bi ñu war a njëkk a xaar ci président de la République mooy mu démettre ko d'abord.
Wala mu
Wala que kee démission. Non, loolu man ni bi ñuy xaar ci président de la République, parce que moom moo décidé moo tax. Alors loolu moom bu ñuy xaar ci moom mooy mu démettre ko ne: ah, ndegam nag sama premier ministre dañ koo tudd ci lu grave nii, balaa may wax Conseil constitutionnel. Mais bu amee corrompu, dafa am corrupteur. Kon ki nga xam ne ah non.
Mais bu dee moom it mooy président de la République, mais gëmul ni.
Mais
tuumaal nañ premier ministre, mais amul.
Waaw, mais
Et la preuve, man je vois sortie conseil des ministres ba ñu ne il renouvelle sa confiance.
Waaw, mais xam nga dama la wax nii.
Donc xanaa moom gëmul ni mbir mi am.
dama la wax dama la wax Dama la wax ni lii yoon laa wax. Su fekkee ne yaa jiite réew mi, ñu ni loolu am na, ki nga xam ne moom lañ ca tudd, te nga tànn ko, ñu waroon a jëm ci ab jongante, mu mën a jur lu ne ci réew mi. Soo bëggee wone ni jenguloo, la nga waroon mën a njëkk a def mooy teggiloo ko ndomba tànkam moom si boppam, wala nga teggi ndomba tànkam, parce que laa soo ko defee dina sax gën a dalal xelu nit ñi ci leen, te loolu amul. Beneen mbir mi mooy ñëpp xam nañu ne bu fekkee ne yoon ci boppam dafa jóg jël dossier bi pour toppatoo ko, kon commission d'enquête dootul am sens. Mais xam nga defuñu ko ca booba.
Oui.
Mais buñ ko defoon ca booba Non, waaw, mais moo tax ma ne la te mënoon nañ koo def ca booba, nga xam ne commission bi du am.
juge bu plainte.
Mais defuñu ko ca booba parce que il fallait créer commission bi pour pouvoir justifier. Ba moment ba ñuy taxawal commission bi, ñu mën ca jaarewaat, ñokkaliwaat Indiwaat beneen mbir mooy fexe ba jële date bi fi mu waroon a nekk pour yóbbu ko ca beneen.
Alors loolu ngay wax foofu, président de la République yi fi woon, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, dañ ci àddu. Nee nañ nañu dem ci élection datu 15 décembre bi ñu jàpp, bi président Macky Sall ak Assemblée nationale, je vais dire parce que président validé gu ko jàpp. Yow, loo xalaat ci xalaatu ñaari ancien président yi?
Waaw, xam nga Yow xam nga ne xam naa leen, xam nga ne xam naa leen ñoom ñaar
Loolu laa doon waaj wax, jëflante nga ak ñoom ñu bëri.
Liñ ma mas a jàpp yépp tëj ma ko, jamono Abdou Diouf la. Yeneen yi fi xew te jëm ci man, jamono Abdoulaye Wade la. Donc xam naa leen bu baax a baax. Tey am na loo xam ne bu ko kilifa defee, kenn mënu ko ci xarab. Bu kilifa ne waxtaan leen, kenn mënu ko xarab. Bu kilifa ne dal leen, kenn mënu ko xarab. Bu kilifa ne def leen tout pour préserver, sàmm réew mi, kenn mënu ko xarab.
C'est vrai qu'au-delà de la date, tu as bien fait de préciser, wax nañ loolu yëpp.
waaye nag Voilà, loolu loola kenn mënu leen ci xarab. Waaye buñ ci tegee nag, daal di mel ne ku dëggal date ba nga xam ne benn pàcc ko joxe, muy Assemblée nationale, te ñu yëg ne ñoom ñooñu nga xam ne xam nañu luy état, ndax kenn ku ci nekk yàgg nga ay décennies ñu toog nga fii di xam réew mi ni muy doxee. Tey Cour suprême saisir nañ ko pour mu annuler décret bi, mais saisir nañ ko une deuxième fois aussi pour que mu suspendre les effets en attendant que muy prononcer wu sur le fond. Mais xam nañu aussi ne député yi saisir nañu cour Conseil constitutionnel pour que ñu neenal yoo loi boobu parce que teguwul ci yoon. Mais diggante boobu, yow mi nga xam ne miinoon nga lool te daan woo nit ñi di wax respect des institutions, yow le premier élément de respect des institutions mooy nga bañ a dugg ci loolu, parce que loolu mi ngi ci yoon, ñu di ko àtte te àtteeguñu ko. Loolu nag dañoo outrepasser li ñu nga xamante ne moom la ñu war a xaar ci ñoom, te loolu mooy dëgg tamit. Mu mel ne ñaari kilifa la rek yoo xam ne kenn ku ci nekk daa jóg pour dem ci secours doomam. Ndax ñëpp xam nañu Abdou Diouf dafa doomoo Macky Sall. Te xam nga ni Abdoulaye Wade moom, Karim mooy mbiram. 2005 wax naa ko fi, nee naa ko yow da nga dégg ñu naan yàllaay Karim, nga def ne Karim ay yàlla.
Subhanallah, lu ma bëggoon wax foofu à propos de dialogue bi ñu junj, ñoom ne nit ñi nañu waxtaan ak yu demee noonu, am na dialogue bu ñu wootee. Daf mel ni dégg nañ candidat président Aly Ngouille Ndiaye ne moom dina ci dem wala.
Non, li mu wax dafa leer, dafa ni booy dem ci dialogue da ngay xam ban dialogue ngay dem tamit. Dafa ni du point de vue du principe, mënuñu jóg mu ni man du ma dem si dialogue. Wax ko wax la ma loolu aussi dadul doon loo xam ne mën na taxaw ni lu responsable. Li mu wax mooy il faut d'abord mu clair que li xew du yoon. Ñu mu leer. Ñaareel bi, dafa am yenn yoo nga xam ne mënul ne. Mooy benn, il faut ñu respecter les décisions du Conseil constitutionnel. Ñaar, ñëpp xam nañ ne mandat président Macky Sall 2 avril lay yem. Ñëpp xam nañ loolu. Te moom si boppam xam na loolu. Te moom si boppam mosula nangul président Abdoulaye Wade mu mën a am benn fan au-delà de bis bi mandat mu waroon a yem. Kon su fekkee ne tey jii dañu d'accord ci ponk yooyu, mais tey jii dialogue am na fu mu gënoon jekke, xam nga, mooy balaa ñuy jël dogal yooyu, ndax ñëpp a ngi fi di. Ñëpp a ngi ci réew mi. Donc bu fekkoon ne président dafa woote woon avant muy jël benn dogal, te ñëpp xam nañ ne protocole additionnel bu CEDEAO dafay wax ne bu ñu demee ba nekk ci 6 weer yu mujj yi balaa élection, bépp coppar ci boo xam ne dañ ko cee war a indi, day fekk ñu waxtaanee ko ba déggoo ci.
Dañ koy
Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu position. Maintenant, il est clair que dans le contexte actuel, li lépp loo xamante ni daf fi xew, ñun dinañu toog jàngat ko, càmbar ko, waxtaan ci ba seet ban taxawaay la ñu ci war a am, l'essentiel étant de préserver le Sénégal, mais en veillant à ce que les règles yi nga xam ne ñoo nekk suñu constitution ak suñu ay loi ak suñu ay règlement ñu respecté
Mais mu mel ni dialogue boobu ñuy wax dafa am bu tàmbali, am ñoo xam ne guddi la ñuy dialogue, ba ñu ngi dégg sax ñi ngi dem ci bëgg amnistier ay mbir ngir delloo si ñenn, génne ñenn. Dégg nañ ko, ñëpp xam nañ nu mu loolu. Yéen, lan moo ciy seen gis-gis?
Waaw, ñun moom du ñu xalaat ci ak wax ci dégg nañu. Déedéet.
Waaw, mais pourtant mi ngi sur la place publique.
xam nga Mais ñun du amuñ
Te mun nañ jàpp ni ñu am tur ci réew Dégg nga ko, ñu wax ko.
mi. Xam nga li ma lay wax nii. Xam nga du ci sama Man damay wax ci sama turu bopp, mais di wax aussi ci turu président Aly Ngouille Ndiaye.
Jàng nga ko également
Maanaam du ñu dox ci dégg nañu. Xam nga ba nu balaa ñu mën a wax ci yii ñu doon wax léegi, dafa fekk président ci boppam génnal boppam wax.
Wax ouais.
Ñu wëlbatiku Assemblée nationale ci boppam jël ay votam.
Wala communiqué bu leer firnde ko.
Voilà, bu ñu jógee ñu ni conseil des ministres du Sénégal jël nañu benn projet bii, bëgg ko teg proposé, président ci boppam bu def sortem wala tamit ne fas naa yéene def nangam, bu boobaa en toute responsabilité ñun danañu jóg wax lu ñu ca xalaat.
Mais am na ñoo xam ni xam nañ leen ci réew mi, nee na ñi ngi dox tànk jàmm diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Mais ma ne la do non, ñun wéeruwuñ ci loolu. Parce que loolu.
Mais ñi ko wax xam nañ leen.
Non, xam nga tey Ma ni
Talla ñëwoo fi te déggoo ko tamit. Xëy na dañ ci bëggul a sori.
Ma ni dafa am réew, dafa am nu muy doxee. Pàcc bu nekk ak la mu yor. Maanaam dafa am loo xam ne assemblée mën na jël initiative bi. Dafa am loo xam président mën na jël initiative bi moom ak exécutif bi. Mais ay nit ci mbedd mi mënu, kenn ci ñoom mënul jël initiative bi. Li nit mën a def mooy jóg di dem di waxtaan, waxtaanu suuf ak waxtaanu bu fés wala waxtaanu guddi. Mais loola li ci am solo mooy lan? Mooy ak lu ci mënti xew, li ci kanam rawuli bët.
Mais li waxtaanu suuf boobu nga doon wax tamit dafa mel ni am na lu mu firnde ci ne dafa am ñu dugal président Macky Sall ci report bi, ay opposants lañ. Ba pare bañ a assumer. Loolu tamit.
Waaw, mais ña ko ca dugal moom, ña ko ca dugal, ku ko ci mënti dugal, ak camp bu mu mënti bokk, tooñ na Sénégal, mais tooñaale na ko tamit. Man maa la ko wax.
Lu tax nga tànn Aly Ngouille Ndiaye pour ànd ak moom? Ndax ni nga wax bi nga yennee ko ci président Macky Sall, ñi fi newoon ci langue gi bëri nañ, mais lu tax nga.
Waaw, ñi ma ci amal relation sax bëri nañu. Yàlla xam na ko. Mais ala kulli al tànn boo gis, day dàq. Maanaam kenn rek nga mën a jël. Te ci biir tànn bi mën naa wax ni ci ñi nekk candidat moom laa ci gën a xam tamit. Ndax nag xam naa ko depuis 1987. Ndax bu may jiitee élèves yi, mu amoon grève bu mag bu amoon fii ci Sénégal jamono yooyu, les événements du 22 janvier 87, boobu moom mi ngi polytechnique, ñoom dañ doon sol tenue. Ñu jàpp ma, man ak keneen ku ñuy wax Talla Dieng, ñoom ñu jóg soutenir.
Yow yàgg nañ la jàpp de.
Waaw, booba la professeur espagnol bi naan ñaari Talla de, commissaire bu leen jàpp sa jabar dootul taalaale. Alors booba laa xam président Aly Ngouille Ndiaye. Et puis bi mu nekkee BHS xam naa ko. Bu daan organiser ay rencontre avec ñi mu jàngandool, ses camarades de promotion, chaque 4 avril. Daf ma daan invité man, Wilane mi nga xam ne mbokk soxnaam la ak ñeneen. Donc du tey laa ko xam. Mais beneen bi surtout mooy ci wàllu programme. Ndax dama ko gis mu am ay xalaat yu wér yoo xam ne pare woon na pour fésal ko ci biir campagne bi.
Ci wàllu programme, ci wàllu programme.
Ci laa la bëgg a wax.
Lan ngeen di wuute wuuteeg xam nga d'abord wax am ngeen une part du bilan boo xam ni vous l'assumez certainement.
Xam nga xam nga xam nga d'abord D'abord, ça c'est certain. Maintenant d'abord, xam nga tey dafa am ñoo xam ne bu ñu jógee peut-être xëy na di dem campagne, ñoom li ëpp ci seen wax ŋàññi lay doon.
Lu ngeen di proposer way?
Waaw, moom laa lay wax nii. Mais au moins fii dinañ mën a seet li ñu neexul ñun na deñ, mais li ñu neex ñun dina gën. Juróomi point ngi nii yoo xam ne yu am importance la.
Baral ko ndax moom.
Waaw, moom laa wax, moo tax ma tënk ko ci juróom. Moo tax ma tënk ko juróom. Xam nga programme ëpp na juróomi point, mais dama ko tënk ci juróom. Bi ci njëkk mooy dund. Ndax bala nga ne naam ne fa. Dund ba nag ca ngay dugal agriculture, ca ngay dugal lépp lu jëm ci wàllu càmm, ca ngay dugal lépp lu jëm ci wàllu napp ak yu ni mel. Mu am ci ay xalaat yu wér a wér yoo xam ne durant la campagne dana ko fésal. Mais fexe ba nga xam ne wàllu dund bi kenn dootul jéggaani, ba Sénégal man vraiment maanaam autosuffisance boo xam ne dina lépp lu mu soxla ci wàllu dundu doomu aadama yi dootu ko wuti fenn, di dooleel baykat yi yeneen réew, di bàyyi suñu bos. Ñaareel bi mooy lépp lu jëm ci wàllu santé. Ñu am ci ay xalaat yu wér a wér yoo xam ne gox yi nekk ñoo gën a jege nit ñi. Fenn fu ci nekk nit ñi la ñuy soxla ci wàllu barab yi ñuy fajoo. Am na xalaat yu ñu ci am yoo xam ne campagne buñ ci yeggee dinañ ko faram fàccee. Ndax nag nit moom bu wérul, même boo dundee du lu amal njariñ. Ñetteel bi, lépp lu jëm ci wàllu éducation. Moo xam éducation ci wàllu instruction, éducation ci wàllu yar, transmission des valeurs, notamment des valeurs positives, mais éducation ci wàllu formation, mais éducation pour que employabilité aussi mën a am, nit ñi war a mën a am liggéey. Parce que bu fekkee ne nit ñi formé wuñ leen aussi, mën na noo jàng enseignement général te duñ mën dara. Mais enseignement éducation aussi wàllu information. Parce que information aussi dafay participer ci éducation. Surtout jamono bi nga xam ne ñëpp xam nañu internet beeg réseaux sociaux yi ak ni mu demee. Ñeenteel bi nekk kiiraay, sécurité. Xam nga fii ñu taxaw nii maag yow di wax, li ñu tiim xajul ci ñun, mais xalaatuñ ko sax. Ngir lan? Ngir on se sent en sécurité. Te.
Pour quelqu'un qui a été pendant plus de 3 ans ministre de l'Intérieur, yaakaar naa ne bu la waxee ne mi ngi bàyyi xel préoccupation de sécurité, mais juróomeel bi nag nekk justice.
Justice.
Justice der dafa fondamental. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax ne nañu instaurer une justice juste qui fera de l'injustice un ennemi à
abattre. Vraiment, c'est dommage jotuñu waxtaan li ñu wax, parce que c'est tellement intéressant. Bokkoon na ci ni ngay wax ñaari yoon yëpp ñu doon voté constitution, alerté woon nga. Bëggoon naa ñëw ñu ñëw ci pàcc boobu, mais c'est dommage. Pierre Da Silva mi patron émission bi may gëdd nee na naa jox Mamadou Mohamed Ndiaye ngir mu ànd ak ñun ci xibaaru marax yi. Ñu ngi lay gërëm di la sant, Talla, jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm man.